Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi ñu amoon ci téere bi di Lum'atul I'tiqaad, di téere pas-pas, pas-pas yi ahli sunna wal jamaa, nga xam ne moo war a nekk pas-pasu jullit bu nekk, ndax mooy pas-pasu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i saabaam. Pas-pas bi nga xam ne li mu ràññee ko mooy tënku ci téere Borom bi tabaraka wa taala ak njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci na ko saxaaba yu baax yooyu fase woon, déggee woon ko diine ji. Loolu moo war a nekk pas-pasu jullit bu nekk. Kii di alxaafid almaqdisi rahimahullahu taala, comme ñu bari ci aimmatul islam, yaxal ci ay téere di leeral pas-pas boobu. Téere bi mu tuddee ko Lum'atu al i'tiqaad, ñu nekk daanaka ci jeexantal bi, ci buntu al iman, di ngëm ak li jullit bi war a fas ba léegi war koo gëm. Ñu taxoon ci fa muy waxee: wa nara alxajja wal jihaada maadiyan maca kulli imaamin barran kaana aw faajiran, wa salaatu aljumucati xalfahum jaa'izatun. Li nga xam ne mooy sàmm mbooloom jullit ñi ak jullit ñi nekk benn, topp ci seen gannaaw ka leen jiite, nga xam ne asl la min usuli ahli sunna wal jamaa, dafa bokk ci principe yi ahli sunna wal jamaa, jullit ñi nekk mbooloo, nekk aw say woo xam ne dañoo am njiit. Lislaam nekkul diine joo xam ne anarchie la, lu neex waay def la ak lu neex waay wax. Loola nga xam ne fitna lay indi ci dundu nit ñi. Nit ñi faw ñu am ku leen jiite, faw ñu nangoo topp ndigal, comme na ko waykat ba waxee: laa yasluxu nnaasu fawda la sarata lahum wala sarata ida juhaaluhum saadu. Mu ne nit ñi mënuñoo dund rek ci fawda, muy anarchie, duñu am njiit. Loolu boobaa dunduk bàyyi ma lay nekk wala dunduk àll, comme niñ koy waxee, ku mën sa moroom duma, fitna di am. Lislaam nag dafa ñëw fekk ceddo yi ñoom ci dundu googu, muy dundu ku mën sa moroom duma, mu indi organisation boo xam ne ci lislaam njiit dafay am, ñuy topp njiit. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal principe boobu ci lislaam, ñuy tuddee as-sam'u wa taa. Loolu dinañ ci ñëw, borom téere bi dana ko gën a souligner ci wax yi di ñëw. Mais fii mu ne: wa nara alxajja wal jihaada maadiyan maa kulli imam. Dañuy fas nun jullit di ànd di aj, di ànd di jihaad. Loolu dafay continuer, maadiyan mooy dafay continuer di am, maa kulli imam, ànd ak képp koo xam ne ni jiite na jullit ñi, di organiser li nga xam ne moom mooy aj, jullit ñi di dem di aji, di jiite nit ñi, di organiser li nga xam ne mooy jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, ñu nangoo wammatu di jihaad ci suufu raayaam. Loolu dafay continuer, yamul rek ci njëlbeenu lislaam, comme ni ko xawaarij yi di waxee. Alxawaarij, boo gisee ahlu sunna wal jamaa di tansis, maanaam di leeral, di indi texte ci lu mel nii, mooy ne dafa am kuréel yu xew ci lislaam ñu tuddee xawaari yi, ñoom gis ñu woon lool.
Dañuy moy njiit, génn ci ndigalam, duñ sax julli ci seen ginnaaw, duñu nangoo wommatu ci seeni organisation ajak wala gis na ñoom dañoo war a jihaad ak ñoom, bal dañuy jàmmaarloo ñoom sax, ñoom génne leen ci diine, muy takfir leen, jàmmaarloo ñoom ci tuur seen deret, comme nañ ko defek saxaaba yi, defee ko ña topp ci xeet wi ñuy xawaarij yi. Moo tax ahlu sunna wal jamaa di tansis, maanaam di leeral ne pas-pasu jullit bi mooy day nangoo aj ak ñoom sunu njiit yi, nangoo jihaad ci suufu seen raaya buñ ko organisé. Moo tax mu ne barran kaana aw faajiran, moo xam njiit looli ku baax la wala ab kàccoor la, ndéem jullit la, yow bul xool ay jëfam naan def na nangam ak def na nangam ci loo xam ne génnewu ko ci diine, muy def jëf yoo xam ne jëfi kàccoor la, yow loolu concerné wu la. Li la concerné mooy ndigalu Yàlla subhanahu wa taala lim la digal ci wax: yaa ayyuha alladina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. E yéen ñi gëm, na ngeen topp Yàlla subhanahu wa taala, topp yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ñi Yàlla jiital ci yéen. Na ngeen leen topp ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, topp leen ci loo xam ne du ak mooy. Buñ leen digalee loo xam ne du mooy Yàlla, dañ leen war a topp. Li tax lislaam tëralee noonu mooy sàmm li nga xam ne mooy sécurité nit ñi ak moytu li nga xam ne moom mooy fitna. Ndax xawaarij yooyu ba ñu génnee di jàmmarloog ñi nga xam ne ñooy njiit yi, dañoo xewal ci biir jullit ñi fitna su rëy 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 rëy, deret ju bare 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 di tuuru. Ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala dénk ñu yore pouvoir, yore doole ji, mbooloo bu fàqee fële jàmmarloog ñoom, fitna rek mooy am, deret di tuuru ba deretu ñoo xam ne sax ñoom seen yoon nekku si da leen di yóbbaale, fitna soo xam ne kenn du xam fu muy yem, comme ni mu xewee ci taarixul islam. Kon moo tax mu ne dañuy nangu di aj ak ñoom. Par exemple, ñoom bu ñu organisé woon aj, nit du taxaw fële na man jàpp ma ne ñii war nañoo def nangam, war nañoo aj ak ñoom, war nañoo julli seen ginnaaw, wala war nañoo topp ci seen ndigal ci jihaad, ne waruñoo jihaad ci suuf seen raaya. Déedéet, loolu ra'yul xawaarij yi la, mooy gisinu xawaarij yooyu nga xam ne dañoo génn topp. Moo tax mu insisté ak mboolem borom xam-xam ahlu sunna yi ci ne njiit looli moo xam barran ku baax la kaana aw faajiran wala ab kàccoor la, la muy def ci ak kàccoor yow loola, comme ni ko Yonent bi soo waxe ci beneen xadiis, la la Yàlla di laaj mooy la la war yow. Wa alayhim, ñoom nag la leen Yàlla di laaj mooy la leen Yàlla sasoon. Kon ku nekk Yàlla na la laaj lam la sasoon. Yow Yàlla sasu la njiit lool yi la muy def ci kàccoor ak la muy def ci ndëngte, ne yow yaa ko war a lijjanti. Bu deful loolu yow doo ko topp, doo ko déggal. Déedéet, yow xoolal li la Yàlla sant ci moom nga def ko, moom li ko Yàlla sant Yàlla dina ko laaj. Wa salaatul jumuati xalfahum jaizatun. Li yëpp boo gisee mu koy leeral, xawaar yi jële ñoo tax julli seen ginnaaw, julli li nga xam ne mooy juma ak jamaat yi, mu ne lu dagan la, lu ñu yoonal la. Xawaar yi dañoo gis ne waruñoo julli seen ginnaaw, waruñoo julli seen ginnaaw, moo xam juma la wala jamaa la, julli mbooloo, ndax jàpp ne ñooñu, jàpp ñu ne ñooñu ñu war a jiite lañ, jàpp ñu ne ñooñu ñu war a ñu seen julli sax baax la, ndax dañ leen di takfiir. Te nit ki boo ko takfiiree mooy ne du la jiite, julleem baaxul ba muy jiite ay nit, déedéet. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yenn riwaayaat yi Dafa wax ne na ngeen leen déggal, di leen topp. Maa sallaw, fi leen ñi ngi julli, fi leen ñoom ñi ngi julli, des di nekk jullit, dañ leen war a déggal, dañ leen war a topp, dem ay jullit lañ. Lay tax nit ki dema dem ba ne moom njiit lii day amatul ci moom dégg, amatul ci moom topp, dootu ko déggal, dootu ko topp, day génn ci ndigalam. Loolu ay charte la, faw ay charte daje. Benn charte ba mooy mu nekk ab yéefar, illa an taraw kufran bawaaxan indakum min Allahi fihi burhan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen waxee ñoom saxaaba yi ne xanaa ngeen dem ba gis ak kéefar goo xam ne gu leer la nag, moo tax mu ne kufran bawaaxan, boo xam ne kenn du sikk sàkk ne lii ak kéefar la, moom léegi nekk na ab yéefar, génn na ci diine. Kufru googu indakum min Allahi fihi burhan, da ngeen see am preuve bu leer bu jógee ci Yàlla subhanahu wa taala buy àtt na lii ak kéefar la. Loolu benn charte la, mais charte boobu doyul. Même bu ñëwoon sax léegi njiit bi nekk na ab yéefar, dafa am beneen charte bu boroom xam-xam yi di wax ne muy chartu al qudra. Chartu al qudra mooy am kàttan, am kàttan ak mën a dékku, mën a dékku, te mën a dékku googu du yow rek la concerné, yow individu bi, mais askan wi nañu mën a dékku génn ci ndigalam, te fitna du am, deret du tuur. Chartul qudra. Ndax bu fekkee askan wi mënu koo dékku, moom njiit li ñu génn ci ndigalam mooy ko, fitna daal di taxaw, mu jàmmarloog nit ñi, deret di tuuru, fitna di am, loolu it lislaam du ko yoonal. Lislaam sàmm jàmmi nit ñi ak sàmm seen deret moom moo jiitu. Li ñuy tuddee axaf al dararayn wa adna al mafsadatayn, maanaam ñaari lor bu taxawee la sa gën a woyof. Léegi moom njiit li yéefar la, kéefar googu ak lor la, darar la. Léegi génn ci ndigalam, fitna am, fitna taxaw, deret di tuuru, mu faagaagal aw askanam, di tuur seeni deret, fitnaal leen, loolu beneen darar la, beneen lor la. Léegi ci xereñu sharia dafa am lu ñu tuddee comparaison ñaari fitna yooyu, lan moo ci gën a woyof? Ndax sàmmal nit ñi seen deret ak sàmmal leen seen sécurité gënte yey moom ñu ne yéefar la, te kéefar gi ci moom la aju, moom moo weddi. Ñu ne kon tànk amoo qudra, tànk nit ñi amuñu kàttan goo xam ne dañ ne dañ fay jëlee kook, buñ ko fa jëlee bal du tàkk, deret du tuur, fitna du am, jëlee ko fa ci jàmm. Ñaareel ba, buñ ko fa jëlee ka koy remplacer, mooy beneen charte ba, na nekk koo xam ne moo ko gën a woyof ak lor, waaye du mel ni moom mukk, mbala mu gën koo yées. Na fekk kooku ak loram moo ko féete suuf ci lor, waaye du mel ni moom, du ko gën a yées. Te nit ñi lu ci bare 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 bari liñ naan folli lañ mën, mais mënuñoo fal. Folli moom ñëpp, moom ñoom ñëpp mën nañ saa su ne dara day xew rek ñoom ñëpp ñu taxaw, na fi jógee, na fi jógee, na fi jógee. Waaw, na fi jógee. Après bu fi jógee luy xew ak kan mooy ñëw? Ndax kay ñëw moo tane wala ki fi nekkoon moo tane, wala kiy ñëw moo gën a yées, wala sax ñooyam? Bu fekkee ñooyam sax daganul alxuruj. Bu fekkee ñooyam, ndax ban sens la am nga, maanaam li ñu tuddee nga mugaamara, nga exposé bakkanu nit ñi ci xuruj ci koo xam ne kay ñëw moom ñooyam, te deret mën naa tuur, fitna mën naa am. Kon yëpp ay charte la yoo xam ne dafa war a réunir, dafa war a daje Ngir ñu ne ah, kii de deesu ko déggalati, deesu ko topp, ndax moom daal nangam ak nangam ak nangam. Kon du comme ni ko nit ñi yaakaare wala ni ko xawaari yu réer yi nga xam ne ñu sànku lañ tey, te seenug lor ci lislaam yaatu lool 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 lool. Te ñi nga xam ne xamuñu lislaam dëgg-dëgg di woote woo wala di jàpp ne ñii maanaam li ñuy def lislaam la wala dañoo mbubboo lislaam, te lañuy def sore sore lool ak lislaam, sore lool, ndax ñoom seen fitna tàmbalewul tey, ma nga tàmbale ci jamonoy saxaaba yi. Aw nit ñoo xam ne ñi gën ci kaw suuf, ñi nga xam ne Yàlla da leen a gërëm, fësal seen ngërëm ci Alquran, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm leen, xawaari ñooñu la njëkk a jàmmarloo, yéefarloo leen, yéefarloo leen. Kon ñooñu kay wax dëgg fa Yàlla sore nañ lool njàngaleem lislaam. Seenu ay nag mooy continuer saa su ne ci jamono ju nekk, ñu nekk ay groupe, ñu nekk ay di mbubboo lislaam, di wootewoo lislaam, donte ne noonu lislaam yi ñoom yenn saay sax xam nañ ne sa dëgg-dëgg ñii li ñuy wootewoo du lislaam, noonu xam nañ loolu. Waaye nag yenn saay pour ñaawal lislaam ak xeex lislaam mooy tax saa su dara xewee rek ñu duut baaraam lislaam ak waa lislaam ne ñoom ñooy def yu mel noonu. Kon lii mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ci njiit ak topp ci gannaaw njiit ak déggal ko ak topp ko, di julli ci gannaawam, bu organiser aj ñu ànd sax, bu organiser lii di jihaar ñu ànd sax. Nga gis fii ba mu waxee jihaar dafay nekk loo xam ne maa kulli imam, lool ci charte jihaar la bokk. Jihaar ci yoon Yàlla subhanahu wa taala lu Yàlla leeral la ci Alquran, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci njàngaleem, du loo xam ne lu ñuy ñaawal la. Loolu it njuumte la lu ñenn jullit yi di def tey, ba kuréel yooyu sax wala ku am yenn pas-pas yu yàqu yi ñu lay tuddee jihadiste. Ah déedéet, jihaar tur wu tedd la ci lislaam, martaba bu kawe la ci lislaam. Ñooñu waruñu leen tuddee jihadiste, duñu ay jihadiste. Jihaad yi ñu xam ci lislaam dafa noble, dafa nekk loo xam ne lu ñu organiser la, lu ami charte la. Nit bu defee jëfam fële, jëf joo xam ne tegul benn charte lislaam, kenn war ko tuddee jihaad. Ko fawda lay def, leneen lay def, mais waruñu ko tuddee jihaad. Bokk na ci charte jihaad dafay nekk ci gannaaw imaam, imaamul muslimin moo koy organiser, maanaam ki jiite jullit ñi mooy organiser lool, mu nekk loo xam ne lu ñu organiser la, lu dëppoo ak charte yi la, du nekk fawda, du nekk anarchie, du nekk yu ñaaw yi ngeen di gis yenn saay ñooña di ko def, ñu koy tuumale lislaam. Déedéet, lislaam doxewul noonu. Te képp ku jàng dundu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ni mu jëfee ndigal li ko Yàlla subhanahu wa taala digal, ndax Yàlla ko digal, Yàlla ko digal mu jihaar moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dina ñëw, jihaar dafay continuer comme ni nga ko waxee fii, maadin, dafay continuer ba yawmal qiyaama. Nekkul loo xam ne lu ñuy ŋàññ la, wala tey jullit ñi ñu ne leen dangeen ko war a bàyyi ila axiri. Déedéet, luy continuer la ba yawmal qiyaama, waaye ci kaw ay chartam. Yenn saa nag jullit ñi mën nañoo toog période boo xam ne rupture dina am, maanaam jihaad amul ndax charte ya dajewuñu. Moo tax jihaad amul ndax charte ya dajewuñu. Waaye saa yu charte ya dajee, mu dëppoo ak ni ko lislaam diglee, maadin ila yawmi alqiyaama. Dina ñëw insha allahu taala, donte ne xadis la boo xam ne borom téere bi indi na ko ak ñàkk wéram, borom xam-xam wax nañ ci, am nañ koy taxsiir, mais xadis wérul. Waaye la xadis ba làmboo lu dëggu la, ne jihaad dafay continuer ba ñay mujjee jihaad ci kaw suuf ànd koog Isa alayhi salaam di jihaad ki nga xam ne mooy Dajjal. Xadis ba mu indi mooy xadisu Anas, qaala Anasun Radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: thalathun min asli al iman. Ñett yi day ci principe liimaan la bokk, ci principe bi ngëm la bokk. Benn bi mooy lan? Alkaffu amman qaala laa ilaha illa allah la nukaffiruhu bi danb wala nuxrijuhu min alislaami bi amal. Képp ku wax laa ilaha illa allah, sa deret ñoŋ na, sa alal ñoŋ la, deesu la laal ci lislaam. Képp ku xam ne wax na laa ilaha illa allah, ñu bàyyi la, duñ la yéefarloo ci bàkkaar boo xam ne def nga ko. Maanaam def bàkkaar du def nit ki ab yéefar. Liñ ci tudd, liñ ci jublu mooy bàkkaar yu mag yi, kabaa'ir yi, illa ida staxallahu. Lu dul nag ki nga xam ne moom dafa jàpp ne loolu lu dagan, loolu moom leneen la, même bu ko deful lay nekk ab yéefar. Par exemple, Yàlla bu araamalee sàngara, nit taxaw ne loolu dagan na, araamul, kooku Yàlla la weddi. Même bu naanu sàngara day nekk ab yéefar. Waaye nit bu naanoon sàngara duñ ne ab yéefar la, nit bu njaaloowee duñ ne ab yéefar la. Loolu la jublu ci ne wala nukaffiruhu bi damb wala nuxrijuhu min al islaami bi amal, duñ ko génne ci lislaam ci jëf ju mu jëf. Même jëf jooju bu bonee, bu nekkee bàkkaar bu mag ci lislaam, loolu du ko def bi yéefar. Mais lu mu koy def rek mooy faasiq, ku génn topp la. Muminun bi imaanihi, faasiqun bi kabiratihi. Ku gëm la, waaye bàkkaar boobu mu def, ku si génn topp, ku si génn topp la. Imaanuna yazidu bi taati wa naqsuhu yakunu bizallaati wa ahluhu fihi ala tafaaduli hal anta kal amlaaki aw kar rusuli. Comme ni ko xaafid Xakami rahimahu llahu taala waxee ci manzumam, mu dem ba ne: walfasiqu almilliyu dul isyaani lam yunfa anhu mutlaqu limaani, lakin bi qadri alfisqi walmacaasi imaanuhu ma zaala fi intiqaasi, wala naqulu innahu fi nnaari muxalladun bal amruhu lilbaari taxta machiati ilahi nafida, in shaa afa anhu wa in shaa axada. Maanaam duñ ne ab yéefar la ci bàkkaar boobu mu def, duñ ko génne ci lislaam, duñ ne day sax sawara comme ni ko xawaari yi di waxee. Sawar ci xawaari yi ñu leen waxoon ba léegi, kuréel googu ku def bàkkaar bu mag ñoom génn nga ci diine te da ngay sax sawara dàkk. Déedéet, ahlu sunna wal jamaa duñu wax loolu. Dañ naan kooku mbiram ci Yàlla lay dellu, bàkkaar boobu mu def digganteem ak Yàlla la. Ndéem du kéefar, du shirk, du bokkaale, kooku bu deewee borom bi tabaraka wa taala mën na ko jéggal, ndugg aljana. Bu ko jéggalul, mbugal ko ci bàkkaar booba. Bu mbugal ma jeexee, ndéem ngëm nekkoon na ci moom, dina mës a génn sawar. Loolu mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Kon loolu mooy nee na benn principe bi. Beneen bi: wal jihaadu maadin mundu ba'athani llahu ila an yuqaatila axiru ummati dajjal, wala yubtiluhu jawru jairin wala adlu aadil. Deuxième principe bi, mu ne lii di jihaar luy continuer la. Nee na depuis Yàlla subhanahu wa taala yónni ko moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñi mujj ci xeet wi nga xam ne dinañ ànd ak Isa jihaar ki nga xam ne mooy Dajjal, masiixu Dajjal, nga xam ne mooy indi fitna su rëy ci kaw suuf si mujjum jamono, di weddiloo nit ñi, di leen génn ci diine. Isa moom jullit ñi ak ña gëm danañ ko jihaar, te Isa bu wàccee Dajjal moomu danañ ko jihaar, te Isa bu wàccee moom moo koy rey, comme ni ko xadiis yi saxale. Nee na jihaar jooji laa yubtiluhu jawru jairin wala adlu aadil. Jihaar dara du ko neenal ci lislaam, même bu fekkee ki jiite ku dëng la. Jawru jairin, ndëngte ku dëng wala jubalu kuy jëbal, amul solo. Li si am solo mooy bu taxawalee jihaar duñu xool ndëngteem. Même bu fekkoon imam bi jiite jullit ñi day naan sàngara, imagine yow, bul xool sàngara sa muy naan, xoolal Li la Yàlla digal ci déggal ko ak topp ko ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Paa mu lay woo ci mooy Yàlla de, mais lim la woo ci lu Yàlla digle la, ci loo xam ne Yàlla terewu ko la, dañ koy déggal, dañ koy topp. Loolu mooy deuxième principe bi. Beneen bi mu ne wal imaanu bil aqdaar, gëm li nga xam ne mooy dogal Yàlla yi. Gëm dogal ci principe yi la bokk, muy al imaanu bil qadar. Kon ñetti principe yi nga xam ne xadis bi al imam Abu Dawud moo ko solo, wax naa la sànq, donte ne boroom xam-xam wax nañ ci ñàkk wéru càllale gi, muy chaîne de transmission bi nga xam ne xadis bi ci la jaar, ku su mel ni al allaamatu al albani rahimahullahu taala wax na ci ak ñàkk wéram ak ñeneen. Waaye ñu xam ne xadis bi li muy wax moom, ndax dañoo war a tàqale diggante ñu ne chaîne bi wérul ak matn bi moom lu wér la, maanaam yàqu xadis bi. Xadis bi li muy wax nii da ngay fekk principe yi ci yeneeni texte yu wér, kon lii lu wér la. Wa min as-sunna, mu indi fii moom borom téere bi beneen principe ba léegi mu bokk ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci pas-pasu bépp jullit mu fas ko, tawalli asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa mahabbatuhum, féetewoo ak ñi nga xam ne ñooy saaba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg leen. Ab jullit day bëgg saxaaba yi, ñooy nekk péeteem. Wa dikru maxaasinihim, di tudd seeni jaloore saa su ne, seeni baax baax saa su ne ñoom saxaaba yi. Wa taraxumu alayhim, di leen ñaanal Yàlla yërmande. Wal istigfaaru lahum, di leen sàkkul njéggal, njéggalu borom bi tabaraka wa taala. Wal kaffu an dikri masaawi'ihim wa ma shajara baynahum, nga téye saw làmmeñ di wax ci loo xam ne maanaam ay ñaawteef la, lu ñaaw la ci saxaaba yi, nga téye ci saw làmmeñ ak lépp loo xam ne lu xewoon seen diggante la ci ay fitna, nga téye ci sa làmmiñ wi, maanaam doo ci xuus di leen ci juger par exemple, wala nga leen wax kii ba mu defee nangam ak lan moo taxoon mu def nangam moo def. Déedéet, yow sa yoon nekku ci. Aw nit lañ ñoo xam ne ànd ak même lépp lu xew, lépp lu xewoon Yàlla gërëm na leen, fësal ak ngërëmam ci alquran, Yàlla gërëm leen ñoom saxaaba yooye, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm leen. Waaw, léegi aw nit ñoo xam ne Yàlla gërëm na leen ba noppi kay, yow léegi looy lijjanti ci nangam mës naa xew ak nangam ba mu xewee? Moo tax loolu principe la ci ahlu sunna wal jamaa. Wa i'tiqaadu fadlihim, dañoo war a fas seenu ngëneel, saxaaba yi seenu ngëneel lu ñu war a fas la ci xolu jullit bu nekk. Wa maarifatu saabiqatihim, xam gi ñu war a xam seenu jiitu. Saxaaba yi ñoo jiitu ñépp ci diine ji, ñoo raw ñépp, ñoo raw ñépp ci diine ji, kenn gënu leen ci diine ji. Qaala allahu taala, lii mu wax fii ci pas-pas bi ñu war a am ci saxaaba yi ak ñaanal gi ñu leen war a ñaana, nee na borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne: walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman. Ci laayaati suratul Hashr, borom bi tabaraka wa taala dafa séddale nit ñi ñetti groupe, ñetti xaaj. Mu njëkk a wax ci muhaajiruun ya, teg ci waa Lansaar, teg ci ñi ñëw seen ginnaaw. Laayaat mu nga tàmbale lil fuqaraa al muhajirin, gannaaw gi walladina tabawwa'u daara wal iman, ñooy waa Lansaar yi. Laaya ji soog a ñëw walladina jaa'u min ba'dihim, après ñi ñëw seen ginnaaw. Borom bi tabaraka wa taala tudd muhaajiruun yi, tagg leen, tudd waa Lansaar yi, tagg leen. Mu ne ñi ñëw nag seen ginnaaw, walladina jaa'u min ba'dihim, ña nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw, ñoom lan moo war a nekk seen taxawaay ak lan lañ war di wax ci gaa yale jiitu? Yaquluun, dañuy wax naan: rabbana ighfir lana, yow sunu boroom, Yàlla nag ñu jéggal, wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman, Yàlla na nga jéggal sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci ak ngëm.
Ñan ñoo leen jiitu? Saxaaba yi. Kon ab jullit loolu moo war a nekk taxawaayam, ñaanal saxaaba yi nga xam ne ñoo ko jiitu ci ngëm gi, lislaam gi ñoo fi jiitu, ñoo ñëw fekk terrain boo xam ne dara new fa woon, bal sax ay ëkk fa nekkoon ak i ay mbir yoo xam ne ñu jiitu ci terrain bi, setal ko wecc, nettoyé ko ba mu set, taxawal fa li nga xam ne mooy taaxum lislaam, taaral ko lool. Nga ñëw nag yow fekk lépp pare. Lan moo la war ci ñi nga xam ne jiitu nañ la ci liggéey boobu? Par exemple, ab château boo xam ne yow dañ la faa dugal, lépp luy xéewal nekk fa, te ñi la fa dugal ñoo fekk terrain boo xam ne dara nekk fa, xëy na sax àll la woon wala ay garab ak yooyu, ñu fexe ba dagg lépp, defar terrain bi, tabax fa château boobu ba mu rafet, def fa lépp luy xéewal. Ñu ne laa yow léegi nag mu ngi noonu, yaay borom. Nga ñëw ba ci biir dugg fa. Lan moo la war ci reconnaissance ci ñi nga xam ne ñoo def liggéey bu rëy boobu? Ndax li la war mooy nga dugg foofu di leen ŋàññe ak di wax ci ñoom wax ju bon ak di leen saaga, wala ñaanal leen ak reconnaître li nga xam ne def nañ ko? Ah, ki nga xam ne day ab jullit la bu ànd ak ngëm, ànd ak nite, nite sax waxuma la sax balaa dara, mais ku nite rek, ku am xel rek, war ngaa ñaanal saxaaba yi, waaye waroo leen ŋàññi benn yoon, waroo wax ci ñoom dara loo xam ne rek lu jàdd yoon la. Waxuma laa nag gannaaw ba nga xamee ne dafa fees dell ci texte yi ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leeral, di fësal ñooñu seenu mbaax ak seeni ngëneel. Laay ji jenn la ci laayat yooyu ni wa qaala allahu taala: muhammadun rasulullah walladina maa, al aaya muy ayatu alfath. Borom bi tabaraka wa taala foofu it fësal li nga xam ne mooy ngëneeli saxaaba yi, gannaaw ba mu jiitale ne Muhammad day ndawul Yàlla la, waaye yamul foofu, mu ne walladina maahu, ña àndoon ak moom. Ñan ñoo àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Man alladina kaanu maa saxaabatuhu ridwanullahi taala alayhim min almuhajirin wal ansar. Yàlla tudd leen, ndax Yàlla tudd leen ci alquran ci ay barab yu wuute. Yenn saa yi day préciser muhajiruun yi ak lansaar yi, yenn saa yi mu junj leen comme fii dana rek walladina maahu, te ñëpp xam nañ ne ñi àndoon ak Yonent bi soom ñooy saxaaba yi. Ñi àndoon ak moom, Yàlla tagg leen ne ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min rabbihim wa ridwana, balaa ja jeex ci tagg yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa leeral ci laaya jooju ne du sax ci alquran rek la leen Yàlla tagg, waaye seen melokaan ñoom saxaaba yi danga koy fekk sax ci Tawraat ak injil, maanaam téere yi jiitu woon alquran sax, avant saxaaba yi di ñëw, Yàlla danaan leeral seen mbir ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko Yàlla yónnee, ñii ñooy ànd ak moom. Kon ñooñu duñu maanaam ay nit yoo xam ne maanaam ay nit lañ ñu Yàlla tànn, comme ni ko Abdullah ibn Mas'ud di kenn ci ñoom waxee woon. Mu ne borom bi tabaraka wa taala moom moo xool xolu jaam yi, gis ne xolu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a laab ci xol yi, mu tànn ko yónni ko. Mu xoolaat xoli jaam yi, gis ne xoli saaba yi ñoo gën a laab ci xol yi, mu tànn leen, def leen ay àndandoo Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ay tànneef lañ, ñu Yàlla tànn lañ. Ne wa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: laa tasubbu asxaabi, fa inna axadakum law anfaqa mithla uxudin dahaban ma balaga mudda axadihim wala nasiifahu.
Ci xadis boo xam ne al imaamu al Buxaari ak al imaam Muslim dëppoo nañ ci solo ko, ak ñeneen ci borom téere yi, al imaamu Ahmad, Abu Dawud, Tirmidi, Ibn Maaja, ñoom ñëpp solo nañ xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu leen ŋàññi samay saaba, mu askane leen si boppam asxaabi, samay àndandoo, ngir la waaye bu leen leen ŋàññ, bu leen wax si ñoom wax ju bon. Loolu mooy sab. Ndax kenn si yéen dey, kenn si yéen bu dépensé woon lu toll ni montagne Uhud ci wurus ci yoonu Yàlla, or, lu toll ni montagne Uhud, montagne Uhud ak na mu rëyee, montagne bu mag boobu nekk Madina, boo ko amoon ci or nga dem dépensé ko ci yoonu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak loolu lépp nee na mënoo dab saxaabi bi nga xam ne mudd moom la joxe. Mudd mooy tibbub ñaari loxo ci yoonu Yàlla. Saxaabi bu defee loolu, ñi ñëw après seen ginnaaw bu ñu defoon montagne Uhud, xaaj ba, nee na xaaj ba, ma balaga mudda ahadi wala nasifahu, xaaj ba sax mënoo leen saa dab. Kon ñooñu kenn mun leen a dab. Parce que kenn si boroom xam-xam yi te daan wax naan ku bëgg a dab saxaaba yi day, mbaa nga jege leen, mbaa nga mel ni ñoom, lenn rek nga mën a def, mooy Yàlla yónniwaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga juddu fekkewaat ko, topp ko, maanaam nga nekk saxaabi, te loolu mënta nekk. Kon loolu impossible la. Kon saxaaba yi raw nañ, raw nañ. Moo tax sax ngay fekk ci biographie ñenn ñi boroom xam dañuy tansiis, maanaam dañuy ne kii saxaabi la, pour nga xam ne kii saxaaba la, jeex na. Bu ñu nee saxaabi mooy jaratul ñuy wax ci moom, maanaam ci waa ahlul xadiis bu ñu indee raawi bi di li ñu tuddee ilmul jarh wa taadil, naan mooy nangam, moo defoon nangam, moo defoon nangam, doy na rek ñu ne kii saxaabi la. Moo tax ngay fekk ci ñenn ñi nga xam ne xaw nañoo jege jamono jooju, waaye ndeysaan jotuñoo nekk ay saxaabi yi, ba am kenn ci ñoom muy as-Sunabixi, boroom xam-xam yi dañuy wax ci tarjamaam kaada an yakuna saxaabiyan, nes tuut rek mu bokk ci saxaaba yi, waaye ndeysaan bokk ci, nes tuut mu bokk ci saxaaba yi. Lan moo tax? Waaye bi mu déggee ne Yàlla yónni na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa laxasaayu ngir dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dajeeg moom, gëm ko, topp ko. Jamono yi tukki yombul, muy tukki di tukki di tukki, fu sori la jóge woon. Bi mu ñëwee ba yegg fu ñu tuddee tey Joxfa, Joxfa soriwul dara diggante Judda la ak Madina. Bi mu yeggee foofu ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina. Avant mu yegg si Médine, bay dugg Médine, fekk rob nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xoolal diggante Juhfa rek ak Madina, ay fan la ko def, waxuma la tukki fa mu jóge. Léegi moo tax moom loolu moo ko tee nekk saxaabi, ndax saxaabi mooy koo xam ne daje na ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis na ko, maanaam gëm na ko, daje na ak moom. Pas gisu gët nii, même bu doon gumba la sax, waaye daje na ak moom rek gëm ko, ko saxaabi la. Waaye Sunabixi moom gëm na, di daw di ñëw ngir daje ak Yonent bi, mais dajewul ak moom ndeysaan, fekk na ñu rob Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boroom xam di wax ci moom kaada an yakuna saxaabiyan, moom day nes tuut rek mu bokk ci saxaaba yi, waaye bokk ci de, ci taabi'un yi la bokk, ci kibaaru taabi'in, maanaam deuxième génération bi lay bokk, mooy taabi'un ya nga xam ne ñoom saxaaba yi lañ dajeel jëlee ci ñoom. Wa min as-sunna, bokk na ci yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak pas-pas bi jullit bi war a fas, at-taraddi an azwaaji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy ñaanal ngërëm kadalika ñii di soxnaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñi nga xam ne ummahatil muminin almutahharaati almubarraati min kulli suu, ndey way gëmi, ndax Yàllaa leen tuddee noonu, wa azwaajuhu ummahatuhum.
Ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam seeni ndey lañ, yéen way gëm yi, seeni ndey lañ. Moo tax sax dafay araam ci jullit ñi gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn di jël ay soxnaam, ndax mi ngi mel ni nga jël sa ndey rek, liyaadu billah, daganu. Yàlla àtte ne sunuy ndey lañ. Kon dañ leen di ñaanal, mu ne ñooñu nga xam ne ñu laab lañ, Yàlla setal leen, laabal leen ci lépp luy ayib. Afdaluhunna Xadijatu bintu Xuwaylid, ki gën ci ñoom ci soxna yooya mooy Xadija. Xadija di ki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a jël soxna, Ummul Qasim radiyallahu taala anha, wa Aishatu as-Siddiqatu bintu Siddiq, ak kii di Aisha di doomi Abi Bakr as-Siddiq, moo tax ñu koy tudde as-Siddiqa, tolloon ci martaba jooji di ci dëggu. Baayam it di as-Siddiq di Abu Bakr, moom ma nga xam ne nee na allati barra'aha Allah fi kitaabihi, moom ma nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko laabal, setal ko, moom sunu yaay Aïcha radiyallahu taala ci alquran. Ci alquran ci lan la ko setal? Ci la ko naafiq yi tuumaloon, li ñu tudde xaadisatul ifk gu siiw ga. Ndax naafiq yi loolu moom mës a nekk seen tuumaal ak gàkkal ak ñaawal li nga xam ne mooy lislaam ak lu aju ci lislaam. Ndax buñ tuumaalee ku jege lool Yenente bi sallallahu muy soxnaam, loolu dafay ñaaw lool ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaaw lool ci lislaam, te li ñu waxoon dara amu si. Suñu Aïcha radiyallahu taala anha, bi ñu tegee ci moom tuuma ju rëy jooja, metti woon na lool ci moom, diisoon na lool, mu jooye jooye jooy ba deseetu rongañ. Waaye nee na ak loolu lépp musuma yaakaar ne Yàlla dina wàcc alxuraan, maanaam man toll naa foo xam ne Yàlla dina wàcc alxuraan ji wax ci man. Nee na musuma yaakaar lool, ndax demoon na ba tàggu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, te nga ma bàyyi ma dem sama kër ndey ak baay, kër Abu Bakr. Yenente bi jox ko ndigal, mu dem di jooy, di jooy, di jooy, ba bis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw foofu sa kër ga di ko laajaat ba léegi ci mbir mi li nit ñi di wax. Su ne Aïcha xool baay bi Abu Bakr ne ko: "Tey nga ma tontul Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam." Abu Bakr ne ko: "Man kay xaw ma lu may wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam." Mu wax loolu yaayam, yaayam it wax ko la même chose. Mu ne: "Man day toll naa foo xam ne bu ma leen waxee it du ngeen jàpp li ma wax wala du ngeen ko gëm. Nit ñi wax nañoo wax a wax a wax a wax ba wax jooju dugg seen bopp yi. Aw ma lenn lu may wax lu dul xanaa lu la bàyyi Yuusufa waxoon: fa sabrun jamil, allahu almustaan ala ma tasifuun." Xanaa muñ rek, muñ bu rafet na ko Yaqub di bàyyi Yusuf. Mu ne te jamono jooju mokkal ma sax lu bari ci alquran. Mu daal di tourné waat, tëddaat fa mu tëdd di jooy rek. Mu ne si jotaay boobu lañ jekki-jekki rek Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko daan dikkal dikkal ko, mooy la nga xam ne bu ko dikkalaan dañu xam ne wax yi mi ngi wàcc ci kawam. Mu ne tekk ba loola deñ, la mu njëkk a wax: "Amma Allah faqad barra'aki ya Aïcha." Borom bi tabaraka wa taala setal na la, setal na la. Ci la ko baayam muy Abubakar ak yaayam ne: "Jógal nga sant Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam." Mu ne leen: "Mukk, du ma sant ko dul Yàlla." Ful la jama moon suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha. Laay jooju lay wax, Yàllaa ko setal, suuratu Nuur: walladina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsabuhu sharran lakum bal huwa xayr li kulli imri'in mimma iktasaba min al ithm. Balaa yaa jay jeex, Yàlla setal ko ci tuuma jooju ñu tegoon ci kawam. Kooku mooy sunu yaay Aïcha. Nee na ñoom ñaar ñoo gën ci soxna yi Gannaaw gi mboolem soxna yi ñu ami ngëneel lañ, sunuy ndey lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na fi juróom-ñeenti soxna, donte ne amoon na 11 soxna. Ñenn ñi gaañu nañ ci ak dundam, mooy sunu yaay Aïcha, sunu yaay Xadija mi ñu wax ko léegi, ma nga gaañoo ca Màkka, moom rekk la yoroon. Gannaaw gi ci la jël sunu yaay Sawda, Aïcha soog a ñëw. Kadalika Zeynab gaañu na ci dundam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bint Xuzayma, Zeynab bint Xuzayma, ndax amoon na ñaari Zeynab. Zeynab bint Jahsh ma nga xam ne Zeyd moo ko njëkkoon a yor, falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnaakaha, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko après. Kon ñaar ñooñu boo leen si génnee, mu des juróom-ñeent ya nga xam ne Yonent bi soom bàyyi na leen fii, ñoom Maymuna bintul Xaaris, ñoom Ummu Habiba bint Abi Sufyan, ñoom Zeynab mi ñu wax léegi bint Jahsh, ñoom Juwayriya, ñoom Ummu Salama, mboolem soxna yi. Mu ne wa Muawiya xaalul muminin, dañuy gëmit ne Muawiya mooy ndijaay way gëm yi. Li tax ñu tuddee ko ndijaay way gëm yi, mooy seen ndijaay, ndax ki ñu wax léegi sëram la, Ummu Habiba bint Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan, Abu Sufyan leen jur. Muawiya sër la ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Ummu Habiba, ñu tudd Ramla bint Abi Sufyan. Moo tax ñu koy tuddee xaalul muminin wa kaatibu waxyillah, moo daan bind wax ji Yàlla daan wàcce. Alxuraan bu wàccaan, Yonent bi soom day woo Muawiya si ñam daan woo, bindal, Yàlla nee na, ñu bind. Ahadu xulafaa illahi almuslimin, kenn la ci ñi nga xam ne jiite nañ jullit ñi, jiite nañ jullit ñi, nekkoon nañ njiitu jullit ñi gannaaw alxulafa ar-rashidun Ali ibn Abi Talib. Bi mu génnee àddina, doomam ji di Xasan mu jiite jullit ñi. Jamono jooju fitna am, jullit ñi nekk ñaari kuréel. Xasan daldi wàcc ngir boole jullit ñi ci bennum njiit, mennum njiit, ne Muawiya jiiteel. Muawiya daal di jiite. Kon Muawiya mi kenn du ko ŋàññi, ke daal saxaabi la, doy na rek mu nekk saxaabi, ndax dafa am ñaari kuréel yu réer di xawaariji ak nawaasib yi, rafida yi ànd ak xawaariji ak nawaasib yi nga xam ne ñoom it dañuy ŋàññ waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ci ñoom ay wax yu bon, moo xam ay soxnaam lañ wala ahlul bayt wala Muawiya, di ko ŋàññ ak rafida yi. Ahlu sunna nag, mboolem saxaaba yi dañ leen di ñaanal, dañ leen di gërëm. Kon lii mooy pas-pasu jullit bi nga xam ne dafa tënku ci alquran ak sunna, wuuteeg pas-pas yi nga xam ne dafa jàdd yoon. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.